وخيرا وكفا من أسن وليرا واخنا بأبهم لوجهكم.
Abdoulaye Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay delloo nuyu di la siyaar, di ñaan Cheikh Ahmadou Bachir yàgg fi lool te wér.
Tey ñu fekk la fii kër sëñ Bassirou Mbacke Sorokoñ. Mu mel ne am na liggéey bu ngeen sumb bu jëm ci màggalu Poroxaan, maanaam nu ngeen ko sosee ak nu ngeen ko fas yéene continuer.
Waaw, comme ni nga ko waxee, mbooloo moo xam ne la ñoo bokk benn bëgg-bëgg, waaye lu jiitu benn ñoo bokk benn bëgg-bëgg muy axlu tarbiya bi, waaye lu jiitu axlu tarbiya bi sosu it ñun ñoo bokkoon nekkandoo ci daara yi. Kon buñ génnee ba Yàlla dimbali ñu waat ñu am xalaat yi ba mën koo bokk, dañ ci sant Yàlla bu baax, tey ñaan it ki nga xam ne moom moo ñu boole muy Sëñ Bass mu Sëñ Fallu mu Sëñ Basiir yàgg fi loolu te wér. Yitte ji nag benn la rek, mooy lépp loo xam ne maanaam doon na am tuuti sooxe ci biir kër gi, ñu fas yéene taxawu ko. Loolu nag gën bool bokk ci it ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo ko yoroon. Loolu daal moo doon yitte ji. Wax dëgg Yàlla it gis nañ ci pas-pas boo xam ne ci suñ kilifa yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci daara yi yoroon ñu fa, seen taxawaay rafet lool. Daanaka buñ limee sax duñ motal, waaye mënuñ cee ñàkk tudd ñu ci mel ni ki nga xam ne moom lañu def jëwrin ak jëwrinaatam muy Moussa Sine ak Alaaj Ndour, waaye ñoom Sëñ Sidi Aydara, Sëñ Mod Daga, Sëñ Mon Ndiaye, ñoom ñëpp daanaka daal axlu tarbiya yëpp daal ñu ngi leen siyaar. Waaw.
Mu mel ne liggéey bi bi ngeen ko dooree mën nañ ne yàgg na yàggut, ndax yéen a si gis ay résultats yu leer?
Waaw, résultat moom jàpp naa ne dajale mbooloo yombut. La ca jiitu rek moom bañ dajalee rek ba am ba nga xam ne am nañ mbooloo mi rek, résultat lañ ci commencé gis. Rawatina nag ñu def ci loo xam ne kowe na suñu njort. Waaw, di kowe na suñu njort. Daanaka ñi ci bëri nga xam ne yaakaaroon nañ ni taxawaay gi niñ ko xawoon a ragale mujj gi sax sooxe amu ci, ndax moom ñëpp maase nañ ànd ci. Muy doo ngay ne ci daara ji, doo ngay wàcc ak yëpp, ndax ñoom benn lañ rek ba tey. Ndax buñ jotee daje moom day mel ni daara buñ nekkaatoon la rek moom moo fi ne ba tey.
وافنا بعافية تكون في دار خير عافية ومن وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وقدا يوم القيام بجاه خير من
Ni ma la ko waxee rek, di santaat rek, day wax alhamdulilah, te xam ne lii moom dëgg la daara ahlu tarbiya, maanaam li ñuy wax yéex nañ koo tàmbali, waaye nag moom sant Yàlla daal, lii moom yokkute la, ndax li ma gis ren jii daal ci màggal gi moom par rapport ak ay jamono bu njëkk liñ daan màggal see maa ngi daal wax dëgg Yàlla li ma ko gisee nii moom dañu nag dañoo am kilifa, te am ku am kilifa ku ne moom maam loo jublu ne rek suñu borom day sotti lépp, te ku am ku mel ni ku sëñ Bass Sorokoñ moom maanaam waroo am tànki ginnaaw, tànki kanam rek, te lu ñu wootalu ne moom ñun ñëpp ñu maa ngi ko ànd mbooloo, li ñuy wax mbooloo mooy doole. Kon nag mbooloo mi ñu sumb nii day ñaan Yàlla mu jëm ca kanam a kanam, ñu am doole doole ba nga xam ne lépp la nga xam ne lu war a jëm ci biir kër sëriñ bi la rek ñu koy teewee, di yëkkati suñu doole ak suñuy ñaq poos di ko joxe, ànd ko pas-pas nag, te ànd ko suñu jëwriñ ci ne yëpp nag, di sant gaa yëpp nag. Wax dëgg Yàlla liggéey bi moom ni ma ko gisee ren ji moom dañuy ñaan Yàlla mu jëm ca kanam, mais nag wax dëgg Yàlla tàmbaliment bi moom gis nañ ne am na solo.
Mu mel ne bi nga ñëwee màggal si fekk nga fi say mbokki dongo yoo xam ne yéen a bokkoon daara. Ban yëg-yëg nga am sa jëmm?
Waaw, li ñuy wax rek moom yàgg nañoo daje, yàgg nañoo boole ànd nekk benn mbool, nekk di daje ci ay mbooloo. Xëy na ma ñëwee feneen fi nag gis taxawaay bi ñu taxaw demee ni jëwriñ Abdoulaye Diouf ak jëwriñ Sidi Aïdara mi nga xam ne ñoom yàgg nañ fi, jiit si woon nañ fi. Wax dëgg Yàlla liggéey fi liggéey bu am solo, liggéey bu rafet bu yaatu sax.
Taxawaay bu rafet sax, bu rafet sax.
Taxaw fi taxawaay bu rafet bu am solo. Waaw, ba ma ñëwee nag gis loolu, man dama ànd ak mbégte te xam ne daanaka ñun lañ ko defal te lépp benn la. Moo tax dañuy sant Yàlla fu ñu toll.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj, waaw, di santaat tey ñaan Yàlla li ñu sumb mu jëm ca kanam a kanam a kanam, ñu dem ba maam lépp loo nga xam ne lu xëy lu nekk ci biir kër sëñ bi la rek ñoo koy yëkkati suñu bopp di ko defal suñu bopp, taxawal lépp ci biir kër sëñ bi. Di ñaan Yàlla nag suñu borom defal ñu tawfeex ak màggalu jàmm ak salaam, barke sëñ Tuubaa.
Ñu nga bokk si jëwriñ sëñ Bassirou Mbacke Sorokoñ, ñu fekk la fii ci daara ji. Mu mel ne am na liggéey bu ngeen sumb Mel na ràññee nañ la bu baax ci groupe bi ak soññee ak coopéré yooyu noonu, maam yan leeral nga mën a indi ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi de moom ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, te di leen ñaanal yéen it, maanaam li ngeen sumb nii ngeen defee ko ci kaw tey, defee ko ci mu am barke. Liggéey moom leen dong lañ ci mën a wax, te xam ne maanaam bëgg gi rek lañ am ñun. Lépp lu ci am lu nekk sëriñ bi la, ndax du suñu njàmbaar, suñu ak ndimbal gi ñu sëriñ bi dimbale la. Kon gën a góorgóorlu, gën a jàpp ci liggéey bu baax a baax, te xam ne suñ njëriñ kese la. Waaw, du njëriñu kenn lu mooy suñ njëriñ, ndax sëriñ bi kat buñ toogoon defuñu dara, dana ñeneen danañ jógee feneen def. Kon ñu ngi doolee sant bu baax a baax ba sëriñ bi dimbale boole ñu ci liggéey bi. Te it di gën a soññ suñ bopp, di soññ ñi ñu àndal rek, te xam ne maanaam liggéey bi day door a tàmbali. Waaw, looy door a sos lu nekk nag day nekk loo xam ne njëlbeen gi faaw mu xaw a sew, waaye boo ci góorgóorloo rek da nga am ni nga ko bëggee incha allah.
Mu mel ne bi nga ñëwee fekk say mbokk dongo yoo xam ne bokk ngeen daaru lu yàgg, nga xam ne bis yu mel ni mooy ndaje, ban mbégte nga am ak ban yëg-yëg?
Moom mbégte mi moom foo ko natt rek weesu na ko, ndax ay dong moom fu ñu tasee fu nekk day am loo xam ne Yàlla mooy moom moo xam li tax muy def seen mbégte moom, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa gi ñu bokk. Kon loolu saa su ne mbégte mu rëy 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 lay doon, ndax boo fi fekkee ñoom ku mel ni ñoom sëñ Laat Gueye, ñoom sëñ Ablaye Diouf, ñoom sëñ Modou Sine, sëñ Ba John, sëñ Fallou John, gaa yëpp nga fekk leen maanaam doo def lu mooy rafetlu maanaam ànd bi. Tey ñu bëgg ñu gën koo dëggal bu baax a baax a baax a baax, xam ne li ñu sumb du lu ndaw. Waaw, li ni ko sëñ Moussa waxee woon démb rek, maanaam am neen tàmbali, waaye tàmbali gi moom neen xam ne li nekk ci kanam moo gën a métti, te saa su ne dañuy bëgg di ñu gis ñuy jëm ci kanam. Kon neen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj mooy ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp ñu am gudd fan ak wér, am tawfeex taysir, bokk ci milliardaires yi Sëriñ Tuubaa yi, ngir ñu mën a liggéeyal sëriñ bi bu wér a wér a wér. Te xam ne sëñ Basiru Mbàkke mi maanaam dafa doon kuñ liggéeyloo, te kuñ liggéeyloo te ànd nga ànd ak moom dañ lay liggéeyloo. Kon nag faaw ñu war a am xewal pour mën a liggéey ànd ak sëriñ bi liggéey. Ñu ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér, am tawfeex taysir, am xewal yu bëree bëree bëri, ba liñ bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ñu mën a am, ñu am si lu kaa suñ
Xanaa di sant sëñ Bassirou Mbacke Sorokoñ mu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi, Yàlla na sëñ Tuubaa jàpp nañu lépp, ñu ànd ko mbokk taalibe yi, sëñ Sidi Aydara mi nga xam ne moom laa dendal, ak sunu jëwriñ sëñ Moussa Sine ak sëriñ Mou Daga Ndaw ak sëñ Abdoulaye Diouf, ñoom sëñ Fallou, sëñ Baara rëkki day gaa yëpp, sëñ Mbaye Ndiaye, ñëpp ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Mu war a ne lii tamit xidma la boo xam ni axlu tarbiya la. Bu ñu nee axlu tarbiya nag, loolu mooy daara ji. Daara ji nag mooy fii nga fekk nii, mooy daara axlu tarbiya. Yàlla suñu borom dogal na mboolem loo xam ne ay xeeti berne la wala xéewal la, axlu tarbiya dañ koo fàgganu ko bokk ci liggéeyal sëriñ bi. Li nga fii nga ñëw nii, barab bi lépp dara manqué fi. Moo doon loo xam ne rek wàllum ndékki la ba ci añ yi programme nañu, maanaam tey suba la màggal, wante bis na ko tey jii nii si lañ commencé fas yéene yuy sedd yi, si lañ ko commencé fas yéene tàmbali tey suba. Loolu nag si ndimbalu axlu tarbiya la. Waaw, lu mel ni kaas yi ngay seen ak café rek palaat yeeg li lépp daw fi am, ndimbalu axlu tarbiya waa kër Sëñ Bassirou Mbacke Sorokoñ la. Kon nag dañ leen di ñaanal suñu borom yokk seenu fan, wéral seenu can, dafa leen kàttan biir ak biti. Yéene ji nga xam ne am nañ ko ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, Yàlla na bu ci seytaane dugg te Yàlla bu ci cat dugg. Tamit lii tamit jàpp na ni ndam dana ci am, am nañ ci ndam bu baax a baax a baax baax. Ñu ngi koy sant Yàlla di rafetlu sax teewaay fii si jataay bii nii axlu tarbiya waa kër Cheikh Mamadou Bassirou Mbacke Sorokoñ. Liggéey bi daal mi ngi nii, ni nga ko gisee nag noonu la. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax maam moom.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko.